Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli haal, ñu ngi tatagal Mawlana Cheikhul Xayr, ndax jëmm ji ñëw fi, bu fi ñëwee rek xam nañ ne jëmmi Cheikhul Xayr moo fi ñëw. Kon yu bëri dañuy wax ne kañ ngay wax Cheikh mu ñëw seetsi la, may leen awma fit bi. Waaw, awma fitu boo sama sëriñ naan ko ñëwal seetsi ma sama kër. Man naa am dagan na nag, waaye Yàlla ma nattu rek mu feebul. Waaw, Yàlla moo ma nattu rek mu feebul. Waaye moom bu fi ñëwee te ñaanuñ ko sax mu ñëw fi, moom moo xelaat ne fii kër Cheikhul Xayr la, dégg nga, kër taalibeem la, kër doomam la, kër njabootam la. Rek mu ne bëggul ñibbi Dakar te tegu fi tànkam, ñaanal ñu Yàlla, dégg nga, xool tamit nan lañ toogee. Kii mooy Thierno Arika. Ñuy sant Yàlla bu baax ci yow. Li yonent Yàlla Ibrahima ñaanoon Yàlla, Yàlla may na la ko ci xadara bi. Mooy lisaanu sidqin fil axirin. Ay làmmiñ bu dëggu ci ñeneen ñi, rawatina ci sa gannaaw foo nekk, fil xaybati. Man maa ngi lay njëkk a xamee, déggee sa tur ci Thierno Ahmad Ndiaye. Thierno Ahmad Ndiaye laa njëkk a déggee sa tur. Dégg naa la lu yàgg te gisuma la. Waaye Thierno Ahmad bu daan nettali jaar-jaaram, ni fi mu jaar ba ñëw ci Baye, ba ñëw ci papaas mu tarbiye ko, boole ko sëñ Daara Ousmane Ndiaye ba mu am fatu, mari Yàlla lool, bu koy nettali ca la dajeeg yow nga defal ko tëjik ci Cheikh. Dégg nga, dugg ak moom ci ay buntu ci Yàlla ba indi ko ci Cheikh. Wane ne yow yaay jaar-jaaram ci Cheikh, di wax ci yow nag wax yu kawe, fu mu koy nettali day wax ci yow wax yu rëy. Kon su ko defee, kon loolu rek ñu ne Thierno Ahmad kii moo ko indi ci Cheikh, kii moo ko defal tëjik. Loolu ku xam kuy Thierno Ahmad nga xam ne kooku moom ci seenam ci Cheikh Yàlla def na ci barke bu rëy a rëy. Waaw, Thierno Ahmad rek ñu ne kii mooy sëriñu Thierno Ahmad, moo ko defal tëjik. Chaîne boobu chaîne bu barke la. Waaw, Thierno Ahmad rek dafa doy ñu ne kii Thierno Ahmad ci moom la jaar. Fu Thierno Ahmad jaar nag, man foofu dama fay nekk taalibe.
Thierno Ali, ñu ngi lay bëggee. Du ne tey la la sëriñ bi doog a wax ne yow yaa ko indi fii. Déedéet, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Boo gisee ñëpp bëgg la, ñun ñëpp ñu fonk la, ñun ñëpp ñu sopp la, dara waralu ko lu may moom la. Thierno modèle la ci bëggante ak nanguwul ku la defal lu baax. Nit ñi dañoo baadoo la. Doomu aadama, nit mënu laa defal teraanga mukk nga nekk nit amoo loo ko fayee. Li gën a tuuti, yonent bi mu ne ñaanal ko, waaye wax ko, waxal ne diw moo ma defal lu baax.
Da ngaa foog loolu daf lay wàññi, daf lay yëkkati. Li lay wàññi mooy nit defal la teraanga nga ne mukk, nëbbu toog moom. Loolu baaxut te dafa bëri, dafa bëri tey si àddina bi. Dafa war a nekk jikko jullit. Soo defalee nit lu baax nga ne patt yow, loolu la la Yàlla sant. Waaye ki nga defal lu baax, Yàlla waxu ko mu ne patt. Ki nga ko defal moom, Yàlla waxu ko mu ne patt moom. Ki ko def ne na patt, waaye ki ñu ko defal warta def patt.
Musuma gis, amul lenn xidma.
Mi ne amul benn xidma. Lu mooy rek Cerno Amane Ndiaye def na ko. Am na lu mu def mu niroo ak ñoom li ñu def. Waaye moom am na lu mu def loo xam ne kenn defu ko. Am na loo xam ne moom jaar na ci loxoom bii. Am na lu jaar ci Mouhamadine Fall. Am na lu ñëw ci Cheikh.
Loo xam ne jaarul fenn.
Loo xam ne jaarul fenn, ci moom la jaar direct.
Dem ba mu àgg.
Dem ba mu àgg.
Gàmmu.
Gàmmu.
Laylatul Qadri.
Laylatul Qadri.
Day dem xawma Tamba.
Day dem Tamba.
Def ay oto ba mu fees ay matt.
Def oto yi ba mu fees ak matt.
Ñëpp def ko.
Yooyu yëpp def na ko, yooyu yëpp xidma yooyu yëpp def na ko.
Te loolu ñun defuñ.
Mi ne te loolu ñoom defuñ ko.
Waaw, du ay oto.
Mi ne du ay oto.
Du ay nag.
Du ay nag.
Ay fas.
Ay fas.
Ay xaalis.
Ay xaalis.
Waaw, man kam suma bopp lu mu njëriñ dafa bëri.
Mi ne moom ci jëmmi boppam rek lim ko jëriñ dafa bari.
Te musuma jàpp jublu ci moom ma ne ko jàppale ma.
Mi ne te moom mësta jublu ci moom ne ko jàppale ma.
Waaye fii la nekk.
Wante fii la nekk.
Lépp lu nekk xew Boubacar Medina Baye.
Lépp lu xew Boubacar Medina Baye.
Déggee ci saasi.
Fu mu ko déggee ci saasi.
Dana ma yónnee.
Dina ko yónnee.
Du lu bari.
Lu bari nag la ko yónnee.
Boo ñëw ci ren buñ demee gàmmu avril.
Ba ci ren rek ci gàmmu avril bi.
Ñëw ci man mu ne ma yow.
Mi ne mu ñëw ci moom, mu ñëw ci moom ne ko yow seen dëkk.
Il faut nga def ci fuur.
Il faut nga def fa fuur.
Fuur mburu.
Fuur mburu.
Mu indi ku ko defaral.
Mu ne dana indi ku ko defaral.
Mu ne ma kii moo lay defaral.
Mi ne ko kii moo la koy defaral.
Kii na ko defaral.
Kii nang dana ko defar te du la laaj dara.
Mu ne ko bul ko laaj.
Mi ne ko kooku bul ko laaj dara.
Waaw, ba ma demee.
Ba mu demee.
Lu mu waxoon.
Li mu waxoon.
Buñ ko tàmbalee tuuti.
Bañ ko tàmbalee tuuti.
Gaa yi ñu ne dëkk bi gannaaw dafa rëy.
Gaa yi ñu ne dëkk bi gannaaw dafa rëy.
Ñu ne ñu sañse fuur bi ñu fekk ko dëkk fuur bu mag.
Neen changé fuur bi ñu def ko fuur bu mag.
Kon loolu moo tax defut lu mu waxoon.
Loolu moo tax nag li mu waxoon defaguñ ko.
Waaw, xam naa daal ku baax la.
Mi ne moom daal xam na ne Cerno ku baax la.
Waaw, xam naa ko moom depuis muy Gosaas.
Mi ne xam na ko depuis mu ngi Gosaas.
Waaw. Gisoon naa ci këram.
Mi ne gisoon na këram.
Soo ñëwee suba.
Soo ñëwee suba.
Ba midi wala 2 heures.
Ba midi wala 2 heures.
Da nga ndékki.
Da nga ndékki.
Ndékki mu ngi des.
Da nga fekk ndékki mu ngi des foofu.
Soo ñëwee midi.
Soo ñëwee midi.
Foofu ba 6 heures jant muy
Foofu ba 6 heures jant ngi soo.
Soo ñëw da nga añ.
Soo ñëwee it da nga añ.
Gis naa ci moom lu
Mi ne loolu gis mënaat gis na ci Cerno daal lu bëree bëri bëri.
Dégg nga, kooku dama koy nekk taalibe. Kon su ko defee ñu sant Yàlla bu baax, ndax man sama lépp, dégg nga, sama Cheikh kër Cerno Ahmad la juddoo. Ba may dem kër Cerno Ahmad boobu man xaw ma Cheikh, dama koy léegi nii rek. Boobu sax man xaw ma ne muqaddamu Cheikh la. Ba may dem këram xaw ma ne muqaddamu Cheikh la. Li ma am yëpp foofu la ubbeekoo, buntu bi foofu la ubbeekoo. Fa laa dem. Ba may dem sax xaw ma sax kuy Cerno Ahmad. Damaa dégg ñu ne am na muqaddam Baay bu fi nekk rek, ma dem foofu. Yàlla dogal ma ñëw fekk ko Chérif Abdou Khadir. Chérif Abdou Khadir moo ma tarbiya. Bi ma joxee tarbiya ba may dem, Cerno Ahmad dugg ci, parce que boobu moom mu ngi tukki, ñu ngi ko affecté yaakaar naa Dakar. Dégg nga, Chérif moo fa nekk, mooy tarbiya, mooy tarbiya. Ma amaat beneen sharaf nag, Chérif tarbiya ma. Waaw, surtout Abdou Khadir Jeylaani moo war a ñëw nag ci Chérif, Chérif bu mag bi. Ma joxee tarbiya ba may dem, Cerno Ahmad dugg ci, mu ne kii de da doon tarbiya. Cerno Ahmad ñaanal ma, muy nekkaat beneen sharaf. Ñu def 3 fan, ma am fatu ci loxo Chérif. Dégg nga, def muzaakara, dégg nga, lu soriee sori.
Man li ma bëgg wax mooy dama ñëw ziyaara Cerno ànd ak suma mag Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, suma papa, suma kilifa. Cerno am relation bu rafet bu mu am ak ñun. Cerno dafa nekk comme papa ci ñun, dellu nekkaat mag ci ñun, jël suñu waajur waajuroo ko, nekk suñu doomu baay, ñu ànd encore nekk ay doomu baay ci buntu Cheikhul Xayri.
Dama toog may xalaat suma diggante ak Thierno, mu nekk diggante boo xam ne nii du lu ma ut wala boog dama ko ut waaye mu yombal ma ko.
Ndax bi ma njëkkee ñëw Kaolack, dama gis bunt loolu laal bant rek ñu ne Thierno Hamad, loolu laa ñu bant ñu ne Thierno. Ma ne kan mooy Thierno Hamad, kan mooy Thierno Hamad? Ñu daje avril fii, ma gis ko rek, kenn présenté wu ma ko, ma ne kii mooy Thierno Hamad. Ndax dëggu dafa am nu muy wane, même sa prestance sax dafa am nu muy joxe ci dëggu. Ma ñëw rek mu ne ma Abdoul Khadr rek, mu kott ma. Ma ne ko Thierno, bëgg naa la ngir Yàlla. Mu ne man maa la gën a bëgg ngir Yàlla et je t'invite à Kaolack, dama lay invité nga ñëw Kaolack. Boobu la sunu relation ma ak moom tàmbali di dox. Thierno, il a beaucoup fait pour moi. Thierno dafa taxaw ak man fu papa ji taxaw ak doom.
Mu ne Thierno dafa taxaw ak moom fu papa ji taxaw ak doom.
Thierno dafa taxaw ak man fu nijaay ji toog ak jarbaatam. Sama nijaay mi ngi toog, maa ngi koy bëgg a sedd ci kanamam, ndax nijaay dafa fort ci nit. Waaye ñun sunu ñaari nijaay yi lañ am, kenn ki Yàlla yërëm yóbbu na ko, moom Cheikh Mouhamed moo fi si Mouhamed Sidi moo fi nekk moom, macha Allah, Yàlla sori woon nañu. Waaye Thierno ñëw comblé vide boobu. Tonton, maa ngi lay seddal ne Thierno vide boobu moom comblé na ko. Mu nekk diggante taalibe ak sëriñ, ndax bi may jóg di dem ci Yàlla, Chérif, alhamdulilah, ma toog ci sama ci jumaa ji, fekk maa ngi nekk fii Boubacar, nekk naa fi presque un an yu topp, génnuma fi. Cheikh yónni ma Nouakchott, yónni ma Sénégal, maa ngi ko ma doon yóbbu aéroport. Bi ma ñëw ba ci rawdu bi, ba ci toog fi ñuy wasifa, may wasifa ba yàgg rek, fekk nit ñi ku la buñ la gëj a gis rek, ah Chérif joxe hadiya, Chérif fon sa loxo, Chérif nangam, Chérif. Ma toog ba yàgg, ma ne lan mooy Chérif? Man lan lañ may màggale? Man qu'est-ce que j'ai fait? Man lan la? Ma ne man dama bëgg a nekk chef diin, dama bëgg a nekk jaasi diini bi rek. Ma gis bàyyi en médaillon, mu ne ma des ci naaj bi rek. Des ci naaj bi rek. Te dama doon ñibbi Sénégal, ma dellusiwaat Boubacar. Boobu jamono Boubacar métti na, nekk fi métti woon na trop, parce que ndax dafa tàng, macha Allah, defa doy na war. Mais ma dellusi Boubacar, ma dellusi Boubacar, ma nekk fi quelque temps. Après Cheikh delloo ma, ne ma kaay, mën nga dellu Dakar. Ma dellu Dakar. Di ma delloo Dakar boobu, maa ngi woon am ku ma doon àndal. Thierno yàgg na may wax di ma bàyyiloo xel, waaye boobu gisuma woon loolu. Ba Yàlla def lu rafet ba wan ma yoon. Bi ma wanee yoon, Thierno laa njëkk a woo, waxoo ko, mu ne maa ngi lay xaar Kaolack. Ma jógee Kaolack di ñëw Gàmbi, moom ma taxoon a jóg. Ma ñëw, mu ne ma doo dem fenn, fii ngay toog. Kii ku la mat bàyyi mooy def lii, fii ngay toog. Mu jël jama bi yëpp teg ko sama loxo. Jëf xew na fa, jëf bu ma neex, lu ma sa xew ci kër gi, benn yëngu-yëngu bu xew ci kër gi, comme ni muy xewee ci kër yëpp. Thierno Ibrahima Diallo yëg ko, Cheikh yëg ko. Xam na la ñu wax boobu, ana Cheikh Abdou Khadre? Responsabilité gën te gën mënu gënu diis li. Ba pare ñu jox la la responsabilité encore pour nga mën a forger, parce que on devient forgeron qu'en forgeant. Mu jox la occasion, fursa nga mën a forger. J'ai beaucoup appris foofu. Wallahi dama naan toog ci suuf, sama boutique bi nekkoon ci suuf, ma toog di xalaat ci benn question, ci benn chawal, benn question. Ñu ne ma wuyul Thierno. Ma ñëw, mu waxtaanal ma ci loolu. Bokk na ci yooyu benn, dama toog gis kër dafa doy war. Ne ko lu tax Thierno di seetaan lii yëpp? Lu tax lii yëpp Thierno di ko seetaan? Ma koy xalaat sama xol de rek, mu am benn waaye ñu mu ne kaay wuy Thierno. Ma ñëw, mu ne Abdou Khadre, mu ne ma ku am jikko ak ku amul jikko, kan lañ ciy defar? Ma ne ku am jikko bien sûr. Mu ne ma waaw, bu dee ku am jikko nga dàq koy defar. C'est une grande leçon. Yaa ngi dégg de? Moo tax nit booy yaree, ñëppay ñëw ci yow. Ummahatu maarifa bi jeex. Bi may ñëw ci moom, j'étais muqaddam.
Waaye wallahi ci azad abadat dañ mës a waxtaan maak moom ci benn guddi. C'était extraordinaire. Li ñeen fatu dafa ay futuxaat, c'était extraordinaire. Ma dellu Dakar, te ma dellu Dakar, Chérif Boubacar bii moo toog ak Cheikh, mu doon def bureau jama bi, tudd sama tur, mu ne ko ana place Chérif Abdou Khadre, jox ko place am, moom dafay dellu si Dakar. Bi ma Chérif waxee loolu, dama amoon problème trop pour wax ko Thierno, mais mu daje gàmmu Tayba, ma ñëw ci Thierno, ma ne ko ah, ndigal jóg na de. Mu ne ma ndigal lan la? Ma ne ko Cheikh mu ne naa dellu Dakar. Mu ne ma waxu Cheikh amul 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 teg, amul werante, après nga dem, amul werante. Jama bu jamono jooju, jama bi mi ngi tuddoon Boubacar Al Xeyri, Cheikh moo ko joxoon ba tur boobu. Ñu dem ba benn instant, lu may def dama ciy diisoo ak Thierno. Seen Xamaadun bi laa bëgg a wax. Ma ne Thierno, man dama bëgg a tuddee jama bi Xamaadun Al Xeyri. Mu ne ma pourquoi? Man ko dama bëgg xale yi di sant Yàlla te bañ a jàmbat. Lii c'était en 98. Dama bëgg ñuy sant Yàlla te bañ a jàmbat. Mu ne ma di la à Cheikh. Ma ñëw fii ci Cheikh, wax ko ne ko dama bëgg a tuddee jama bi Boubacar al jama Xamaadun Al Xayri. Mu ne pour lan? Ma ne ko pour xale yi bañ jàmbat, dañuy sant, ndax sant bi, jàmbat bi eggul fenn, te sant bi egg na ci Yàlla, te woon sekkandu la ko mu ñaanal ma ci loolu.
Rahmatullah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede rek li nga xam ne xam naa ko ci Chérif Abdou Khadir ak diggante mook Thierno, ci lim fi wax léegi. Ndax Chérif, Yàlla dafa dogal, comme ni mu ko waxee, moom la Thierno jëloon teg ko ci kër gi, mu jiite fa, mu wutu ko. Boobu Thierno mu ngi ci fonction di liggéey, daanaka weer la daan ñëw wala ay weekend lay ñëw, bu jeexee mu dem. Chérif nekk fa. Am na benn taalibe bu nekkoon Medina Baye, ñu koy wax Omar Thiam. Omar Thiam day na gis bëccëg mais guddi du gis. Bi mu ñëwee Medina di jàng, mu nekkoon sama xarit. Su guddi jotee, fu mu bëgg a dem maa koy téye yóbbu ko fa. Benn jour bis ma fekk leen ci benn jotaay ñuy waxtaan ci Medina, ñuy weerante moog yeneen taalibe Baye ci affaire xam Yàlla. Fekk man boobu tarbiya naa, def naa lépp, mais man ba tey jàpp ma ne lu may wër am naa ko. Ñuy waxtaan ci jotaay bi, ma leen ñuy déglu. Bi ma leen dégloo, ma dégg Omar Thiam li muy wax ak luy ñeneen ñi di wax, te Omar Thiam ñoom ñoo ko mën ci wax, mais man xam naa ne Omar Thiam moo nekk ci dëgg. Ndax biñ paree man wëriwuma leen, Omar Thiam laa dem wëri ji. Ma dem wër Omar Thiam ba gis ko, ma ne ko yow dama la doon dégg sànq nga doon wax ak gars yi, yow kan mooy sa sëriñ? Mi ne ma man kër Thierno Amath laa jokk. Ma ne ko ana Thierno Amath, mu ngi fi? Mi ne ma de, mi ne ma Cheikhul Xayri mooy sama sëriñ, waaye kër gu ñuy wax kër Thierno Amath laa jokk. Ma ne ko Thierno Amath mu ngi fi? Mi ne déedéet, dafa am ku fa nekk ku ñuy wax Chérif, kooku moo ma defal tëjjit. Ma ne ko léegi damaa bëgg nga yóbbu moo ma def tëjjit foofu. Mi ne ma kon suba nga ñëw. Ma yóbbu ko mu tëri ci guddi googu. Ci suba gi man maa ko yee. Bi ma demee ñëw fekk Chérif muy jaay ci boutique bi, ma ne ko damaa bëgg a def tëjjit. Mi ne ma, mu laaj ma fan nga nekk ak yooyu, am na fu ma nekkoon, ma wax ko, wóoluwuma. Mi ne ma demal ba suba. Mu jox ma heure suba boobu tijjeegut, ma ñëw ci boutique bi. Ba mu tijjee ci boutique trois fois, maanaam ci gàttal dàq na ma trois fois. Dégg nga, bi ma dàqee ma ñëw, mu xam ne dëgër naa bopp, mu defal ma tëjjit. Bi ma balaa mooy defal tëjjit, daf maa laaj ne ma ndax tarbiya woon nga? Ma ne ko waaw. Mi ne may awalu lan la? Ma ne ko Yàlla la. Aaxiru? Ma ne ko yenantu. Mi ne ma yow xamoo Yàlla, da ngay tarbiyawaat. Bi ma waxee da ngay tarbiyawaat nag, dafa mel dafa am lu ñu ma jàmm, parce que man jàppoon naa ne tarbiya man ma nangu. Mu jox ma ne ma li ma lay jox ni tarbiya la tudd. Loolu yëpp mu ngi xool ndax danaa dem wala du ma dem. Mënoon naa wax danaa defal tejjit wala yooyu. Ma jël tarbiya bi dem. Daanaka jëlaat naa tarbiya bi di ko wirde lu baree baree bare. Ba ma ñëw benn bés ci comptoir bi, bi mu ci biir comptoir bi la ma jas boo di ma jas bu su kenn ne Chérif jaay ma, mu dugg jaay ko ba pare continuer waat di ma laajaat. Bu ma ni may jas bu amul yuuxu, amul dara. Mais man bi ma amee fatu, xam naa ne am naa fatu, parce que bis boobu laa xam ne dara amul lu Yàlla. Bis boobu laa ko xam, musuma xam loolu. Dama jàppoon ay awalu mooy Yàlla, aaxiru mooy yenantu. Noonu seyru yi ñuy dox yëpp dox naa ko, xam naa ko.
Ay seyru buñ mas a teg fii nii, bind naa ko, dox naa ko te mokkal naa ko. Mais bis bi ma jokkoo moom laa lem yëpp sànni ko. Ba mu def ak moom noonu, ñu commencé di def seyru ba tey seyru bi wóoluwuma ci 100%. Day jël ay bayit di ma ko jox, bayit mosuma fanaanoo bayit te xëyuma tari ko. Su ma ñëwee rek dama koy tari, mi ne ma léegi damal jàngaat ko ba mu gën a mokk. Su ma ñëwaatee mu joxaat ma beneen, ma tariwaat ko. Ci laa mokkalee maa baalo yëpp, ci laa ko mokkale. Ñu konte ba mu yàgg, moom mu mel ni man dama xaw a diis ci moom, mi ne ma naa la booleeg paa bi. Man xaw ma kuy paa bi. Saa yu kiyee rek mi ne ma: "Ah yow, paa bi ñëwoon na weekend bii, mais dama ko fàtte." Waaw. Saa yu ñëwee rek mi ne ma: "Ay yow, paa bi ñëwoon na fi barki démb samedi, mais gisuma la. Xam naa bu ñëwaatee naa la." Def na ko ay yoon, mais man sax boobu sawaruma ci moom ci loolu. Waaye moom boobu léegi dem na ba am confiance pour boole ma ak paa bi. Ba benn jour may ñëw suba teel rek, mu ne ma: "Léegi suba ñëwal, man na am Corno dana ñëw." Ma ñëw, boobu Corno bu ñëwaan ci salle bu ci suuf bi lay toog. Ma ñëw, ma ànd ak moom, mu ubbi boutique bi, ma dugg ci biir, mu présenté ma ko. Mi ne ko: "Kii de taalibe bu dëggu la bi maa ko defal tajdiid, wante bu day ñëw bu baax a baax, taalibe yi ma yëpp moo fi njëkk." Fekk am na keneen, du ma tudd turam, koo xam ne ñoo fa defoon doo tajdiid ci fan yooyu. Mi ne kii de moom du ma ko gaaw a booleeg paa bi parce que kii wóoluwuma ko. Waaw, kooku moom xam na ko, man xam naa ko. Léegi nag ñu dugg ci, mu boole ma ak moom, ma toog. Paa bi ne ma: "Yaay kan?" Ma wax ko fan nga dëkk, ma wax ko fu ma dëkk. Mi ne ma: "Fan nga jaar ba yegg si fii?" Ma wax ko. Mi ne ma: "Santal Yàlla." Xam damay doon dégg Corno di nettali ne def na tajdiid bu yàgg ci Cheikh, wante nee na bis bi mu ànd ak Cheikh dem rawdu ba, dégg nga, Cheikh téye loxo bi, ne ko: "Bàyyi, dénk naa la bàyyi." Nee na boobu la tàmbali. Damay dégg muy wax loolu, buy wax loolu daf may fàttali bis bu ma Chérif yóbboo présenté ma ko, man jàpp naa ne boobu laa tàmbali man tam, parce que boobu am naa leneen loo xam ne yëg naa ko man tam. Mu defal ma tajdiid, ma continuer, mi ne ma: "Santal Yàlla." Mu commencé dama jege, mu commencé nag dama xëcc comme ni muy def taalibe yëpp bañ miin kër gi. Mu jigi mi ne ma: "Su ma ñëwatee weekend, su diw demee weekend, su may ñëw dama lay yóbbu yow." Boobu kër ga Dakar melut noonu. "Dama lay yóbbu, après ngeen def muzaakara, ngeen commencé def." Li ma bëgg a wax foofu mooy Chérif dafa, Corno daf ko bàyyi woon ci kër gi, mais mu nekkal ko fa te nekkalu ko pour di corrompre taalibe yi. Konoon du ma xamante ak Corno, mais bu gisee ne kii ku am ku yaakaar na ci moom rek, day dem yóbbul ko Corno. Loolu laa xam ci moom, te noonu la yaree woon yeneen taalibe yëpp, defaral ko kër gi, yar taalibe yi, defal leen seyru bi nga xamante ni seyru bu leer comme ni mu jógee ci Cheikhul Khayri.
Bés ñëw ma créé darsu ajuma boobu ñu def kër Cerno Ahmad, man maa ko créé premier darsu, ma jàngale Jawaahirul Maani. Jour boobu nag bi ma defee Jawaahirul Maani ba pare la ma Cerno Ahmad li jaasal. Jour boobu ci guddi laa soog a waxtaan ak Cerno Ahmad ci Yàlla. Def naa ko yàgg, sequñu dara ci Yàlla. Kon moom moo ma li jaasal. Jour boobu lañ njëkk a def muzaakara ci benn buntu ci umaat bi, dégg nga. Kon su ko defee nii laa jëflante ak Chérif, nii laa jëflante ak Cerno Ahmad. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu jox ma addiya Cheikh, xam ne xale bi am na mission bu mu war a dox, dégg nga. Kon ñaari ween yooyu, bii seen lijaasa la, bii seenu tarbiya la, dégg nga. Sëriñ ci ñeent lañ koy nekkee ci nit, wala boo ko doon tënk. Ma jox la wérdu tijaan, sa sëriñ laa. Ma tarbiya la, sa sëriñ laa. Ma def tajdiid ci yow, sa sëriñ laa. Dégg nga, boo ma joxee lijaasa it, même boo ma deful yi yëpp ba pare tamit, sëriñ ngay nekk ci man, dégg nga. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax. Baye Tuuti Ñas moo ñu jox wérdu tijaan, kon moom suñu sëriñ la ci tarixa bi. Ñu ñëw jël tarbiya ci Chérif Abdou Khadir Haydara, donte bu ñuy ñëw ne yëkkati ñu, waaye Yàlla dogal na moo ñu war a tarbiya, waaye ba ñuy ñëw yëkkatiwuñu nag. Mel ni rek ngay dem ci tarbiya ci dajeeg sa benn xarit mu yóbbale sëriñam, dégg nga, nga dem tarbiya foofu, fee nga doon dem, waaye fee la Yàlla dogal ne foofu mooy sa sëriñ, dégg nga. Kon su ko defee Chérif moo ñu tarbiya, moo ñu defal muzaakara, Corno moo ñu lijaasal. Ñu bëri nag dañoo foog ne Corno ma tarbiya, Corno tarbiya ma. Chérif bi muy dem Dakar, bu mu waxoon nañ dem, keroog laa fay jógee, waaye Chérif moo ñu fa bàyyi pour ñu liggéeyal, ànd ak Cerno Ahmad ci liggéey bi.
Parce que gis na ne lépp mbiru Cheikh la. Dégg nga, barke boobu nag ubbeeku na bu baax ci Kaolack ak fu nekk ci àddina bi. Dégg nga, ñu ngi ciy bind sax, du ñàkk bés dana ñëw danañ ci jàng lu bëree bëri. Ala kulli haal, li ñu bëgg a wax foofu rek mooy moom mu nekkee suñ sëriñ, comme sëriñ Thierno Amar rek la, moom suñ sëriñ la. Dégg nga, ba pare ki mu nekk ci xadara bi, ndax démb rek maa ngi dégg waxtaan bi ngeen def kër Thierno Pape Diouf di wax, dégg nga, wala Thierno Amar di nettali ne Thierno Alpha Sow Kanel sa taalibe bi moo ko defal te biir Thiès.
Thierno Alpha Sow bu mu doon wax bi la. Waaw, après Ali dana présenté. Thierno Alpha Sow bu muy wax bi moom magam. Moom Gunaas la nekkoon, ci kilifa Gunaas yi. Bëre woon xam-xam, wante loolu yëpp day yokk suñu bu mu ñëwee si Chérif Khayri. Taalibe Thierno Ali Ka moo ko defal tëj Thiès, moo ko beesal. Bu mu déggee xibaaru Cheikh ba beesal fëgg dënnam, janant bi dafa génn si miir bi romb ko, mi ngi nekkaat Cheikhul Xayri, dugg si beneen miir bi mu réeree ko. Li moo tax moom munul wax si kanamu Cheikh.
Dégg nga, Thierno Alpha Sow, ku déglu waxtaan ba dana xam ku Thierno Alpha, lu waxtaan bi gàtt gàtt. Te man Thierno Alpha, man it toog naa ak moom Boubacar, mu nekk nit ku saf Yàlla lool, nit ku baax lool, saxaaba Cheikh lool, kenn xamul fi mu toll ci Yàlla, moom Thierno Alpha. Kon su ko defee mu nettali ne ci sa taalibe moo ko defal tëj Thiès. Dégg nga, mu ñëw ci Cheikh, nekk Cheikh fonk, njeexit boobu tamit ba tey mu ngi fi. Kon kii mooy Thierno Ali Ka. Loolu mooy li ma xam rek ci silsila, xaw ma beneen yeneen laaf yi moom moo xam, man xaw ma ko. Dégg nga, waaye moom Medina Baye la nekkoon, Medina Baye la xamante Cheikh. Dégg nga, ba muy xam Cheikh booba xadara bi fii nii, ñi fi ne tey kenn xamu Cheikh. Mën nañu wax tey mooy magu xadara bi fii Sénégal. Ba muy xam Cheikh, kenn xamul Cheikh. Ba muy xidmaal Cheikh it, boobu ndaw la, Cheikh ndaw la. Ku teel a xam Cheikh la, ku teel a xàmmee Cheikh la. Ba pare xadim la, waaw, xadimu Cheikh la. Tey ci mag ñi gën a mag Sénégal tey ci xadara bi ci la bokk, bu ci magul. Ñi ànd ak man dem dëkkam Boubacar Medina Baye, boo ko demee da nga naan fii mooy deuxième Boubacar, ndax nizaam ba ak nan la royee Cheikh. Waaye tamit jiw bi mu am ci wàllu xidma ak ci wàllu mbëggeel, ndax man Habib Sall ku ko jege la, te Habib Sall it ku ko jege la, te Habib Sall moo tax ñoom, moo Habib Sall moo tax ñu xamante ñu ñaar. Dégg nga, ni mu bëggee Cheikh, ni mu bëggee ku bëgg Cheikh, loolu am na tàmbali rek waaye amul yem. Waaye suñ jokkoo man ak moom, li ci ëpp moom mooy yónnee vocal wala mu woo ma téléphone. Daf may suivre comme ku uutu Cheikh ci man. Daf may suivre comme ku uutu Cheikh ci man. Daf may suivre comme ne Cheikh moo ma ko dénk rek. Xoolul ndax kii xale la, moom moo ma war di ma óolu ëpp. Man xaw ma ko sax, xaw ma sax dara jaam bu mu toll ci Yàlla, ndax xaw ma dara. Yaa ngi dégg, waaye dafa wàccee boppam, gis ne Cheikh laay uutu ci kii. Fu mu toll daf may suivre, di ma ñaanal Yàlla, di ma encouragé, di ma wax ñu ngi seetaan vidéo, vidéo bu dugg da koy seetaan ak waa dëkkam. Dégg nga, pour rek maanaam ñoom ñu gis ne ñoom ñun la ñuy uutu ci Cheikh. Cheikh la ñuy suivre, Cheikh la ñuy xidmaal, Cheikh la ñuy xool mbiram fu mu toll. Jeunesse bi mooy avenir suba, guddee bëccëg ci loolu la ne. Te loolu chance boobu ñun dañ ko am, ñun xadara Séeréer ba dañ ko am. Mooy mag yi nekk ci xadara bi yëpp, ñoom Cheikh Nourou Sall ak ñoom Seydi Habib Sall ak Thierno Ahmad Ndiaye, Thierno Ibrahima Diallo, mag ñëpp ba ci Thierno Zakaria, ba ci ñoom ñëpp tey, dégg nga, dañuy encouragé xadara bi, dañu nekk ndimbal ci xadara bi, wutu Cheikh Kane Thiam, Chérif Abdou Khadir, Chérif Boubacar. Dégg nga, suñ liimee rek dañuy juum, waaye tey Yàlla tere nañu moom mu ñëw fi. Dégg nga, kon ñu ngi ñaan Yàlla ñëwam bii, dégg nga, Yàlla na fi Yàlla wàccee barke boo xam ne ñi ànd ak moom ñëpp danañ ko yëg, waaye ñi ñëw fekk si danañ ko yëg, Parcelles dana ko yëg, unité 13 dana ko yëg. Ñu ngi ñaan, ñu ngi sàkku yi tamit mu añ ak ñun, ndax loolu dina nekk barke bu rëy rëy rëy. Te incha Allah ñu ngi koy yaakaar ci moom. Kon loolu mooy kàddu yi gàtt rek yoo xam ne bëggoon nañ ko barkeelu. Dégg nga, su ko defee xam naa ne jotaay bi du yàgg, ndax moom kilifa la, ñu mën a toog noppalu waxtaan.
Waxtaan, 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 noppalu. Comme dañoo nekk ci tukki, ñëwoon ci nganu Cheikh bi, ñu ngi leen ci ndokkeel. Bu defee, bu amee kenn kuy kàddu rek, dégg nga, présenté délégation bi, dégg nga, su ko defee, bismillah, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Thierno Ali ak Thierno Moussa ak Rasul Thierno Rasul Ba ak Assane Mansour Ba ak Cheikh Tidiane ak ñi ñu jóge seen kër mooy Cheikh Tidiane xamante ne am na mooy rakk Rasul Ba.
Sidat
Ah, man waaw, man Sidat Ba. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di kontaan ci yéen. Dégg naa nga wax nga benn kaddu ci ab ci diggante Habib Sall ak kii. Waaye kii lu ma xam ci moom, moom dafa seetaan, dafay seetaan vidéo, dafa am seetaan, dafa seetaan ba mu gis sa vidéo, mu déglu. Mu ko dégloo nag, mu dégg sa kaddu yi ngay wax, ni ngay waxee, ni mu rafete ak ni mu dégloo, nga xam ne boo ko déggee di nga xam ne lii am na faham. Léegi nag booba la wut Habib Sall fu mu jox ko numéro pour mu woo la. Waaye moom si sa wax yi ci la xam.
Ci la jaar.
Ci la jaar, ci sa wax, ci say waxtaan ci la jaar nga xam. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun tamit ñu kontaan ci yow bu baax. Ak ca waxtaan ni ngay waxtaan yëpp, ñu ci kontaan bu baax a baax. Ak ni nga suufee ak ni nga ñëw nga ba suñu dëkk. Te loolu tam lu rëy la ci ñun. Lu màgg la ci ñun, macha Allah. Kontaan na ci bu baax a baax. Man ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah, di kontaan ci ñëw bi. Te kontaan ci ñëpp daal, di leen ñaanal. Macha Allah, ci barke Cheikh bi nga xam ne moo ñu indi fi ñun ñëpp. Ci barke Mawlana Cheikh Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane radiyallahu taala, ñu ngi kontaan ci moom. Am na barke boobu, Yàlla na ci bokk ñun ñëpp.
Te Yàlla may na la ko, xëccoo woo dara, loolu ñun ñëpp mën nañ ko seede. Dégg nga, lii nga ñu defal nii mënoon naa ñàkk, parce que suñu papa nga, suñu sëriñ nga, mënoon nga xam ne ñii ay xale lañ. Dégg nga, waaye nit su fekkee dafay dund Yàlla dëgg, toujours moom xale la nekk. Moo tax bu gisee xale yi day mën a jëfandikoo, ndax xolu xale la yor. Waaw, toujours rek da ngay nekk waxambaane wu xooy. Mën nga dem ba bii jox sax, mais wax xol bi waxambaane la. Ah, loolu nag la ko Yàlla may. Te am na ñoo xam ne seen kiiraay mooy seen at, seen aas, seen kiiraay la. Dégg nga, am na ñoo xam ne seen mbooloo kiiraay la ci ñoom. Am na ñoo xam ne xaalis kiiraay la ci ñoom. Am na ñoo xam ne relation kiiraay la ci ñoom. Waaye li Cheikh wax, dégg nga, li wax suñ ndaw yi mooy ñu ngàndaayoo imaan. Dégg nga, ñu ngàndaayoo imaan ak xam-xam. Dégg nga, ci marxala mubakkira, ci étape bu teel ci dundu nit ki, ngir mu mën a dëgër ci kanam yi naxaate. Te yooyu da caa bokk alal, daraja, askan, maa fi jiitu, maa fi nangam, maa fi nangam, maa fi nangam. Yooyu yëpp Yàlla dimbale na la, tawaadoo bi nga am, Yàlla musal na la. Te loolu ci mébét yi gën a rëy, ci itte yi Cheikh gën a am, ci la bokk. Misri day wax ne, dégg nga, ullu Yàlla premier ndëggoom mooy day rey bakkan. Su paree nag, bakkan rek lay rëbb, bakkan bu mu rey rek lay wër. Ah, n'est-ce pas? Léeg-léeg taalibe bi ñëw ci yow, dégg nga, nga bugg koo rey te moom fas yéene pour nga rey ko. Yaa ngi dégg, su boobaa da ngay nekk moom di maslaa ak moom, di xool foo ko jàppee ba rey ko. Loolu Misri wax. Ah, kon nag ala kulli haalin ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, ala kulli haalin ci seen ñëw bi. Yëkkatiku la, yëkkatiku la ci mbooloo mi. Suñu sañoon taalibe yi fu ñu mënti ne ci àddina ñu fekkee jotaay bi. Yaa ngi dégg, ndax ñun bu Cheikh ñëwee ak bu ngeen fi ñëwee benn la ci ñun. Parce que xam nañ ne bu ngeen fi ñëw Cheikh ngeen moo leen fi jiitu. Dégg nga, Cheikh ngeen fi fekk te Cheikh ngeen fi toogee.
Te bu ngeen demee, Cheikh ngeen fi bàyyi. Te loolu dafay dëgëral ñun suñu mbir. Dafay ndax ñun ay ndaw lañ te bëgg nañ mag ñu jàpp suñuy mbagg. Yaa ngi dégg, ndax dañuy wax feccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp sa mbagg. Te yéen ñi yéenay suñuy ndey. Yéen ñi nekk ci hadara bi, nekk ay mag, nekk ay jaamu Yàlla yu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ñun bu ñu amee mag yu mel ni yéen. Dégg nga, te loolu yaatu na lool ci hadara bi. Kon ñu ngi lay wax, ñu ngi lay masawu coono yi nga daj ci yoon bi. Waxtu yi nga fi toog, ñu ngi la koy jégalu. Suñ daggee benn soxla boo xam ne waroon ko dox ci waxtu yi. Dégg nga, ndax seen temps dafa cher, Yàlla ko def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu mbokki taalibe yaa ngi nii. Danañ uutu ñeneen ñi. Su ko defee, loo ñu mën a dénk rek, mu nekk ndoolal si ñun. Jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran, ak mboolem ñi nga xam ne.
Waaw, xam nga ne ñu nit ñu ngi sant Yàlla bu ñu Yàlla indee fii. Fii sunu mébét la ci biir xol. Ma ne jamaa yi ñu nekk fii bëri na. Te ñun, ñu ñu xamut amut. Mboolem lu ñëw ci Cheikh, du naar, du arab, kenn ku ne xam nañ. Loolu moom amul kenn, amul kenn ku ñu dem ku du teral nañ. Loolu xam naa ko. Waaye fii lañu Yàlla tànnal, ñu ñëw ànd ak yéen, bokk ak yéen ci ahwaal ak aqwaal ak afaal. Man junj naa la ko tey bu nekkee ci saal bi. Wax naa man bokkoon na sax ma bëgg ñëw fii. Première xam kër bi. Suma xarit la. Yàlla moo def loolu. Waaye nag bëgg naa ñëw waxtaan ak suma doomi ndey yii. Ñu nga ànd. Ñu xam ne man seen doomi ndey la. Bëgg nañ nga ñoom, soo fekkee yaa ngi waxtaan, ñu déglu. Xam nga Alquran wax na: fastami'u wa ansitu. Xam nga soo dégg wax, wa ansitu mooy nga dégg xol. Soo ko déggee xol, doo wax, ah, laa waat. Loolu, ku wax loolu, fii la nekk. Ñu koy dégg xol. Ñun loolu lañ soxla. Te man ci yéen laa bokk. Nu ngeen mel, su gënee rafet rek, damay kontaan. Su ngeen mel, su amee nu mu mel rek, damay kii. Xam naa ne comme jamaa Thierno Ibrahim, am na lu leen Yàlla may ci wàllu kii nu mu mel. Am na fekk sax melu noonu, waaye tere nit yi ñu ngi yaru, suñuy wax dañ ko dégg. Comme Amma Njaay aussi noonu. Ak keneen. Laa sema fii. Man dama bëgg sooy wax di am njëriñ. Ñun dañ koy déglu. Xaw ma yéen, ñun dañ koy déglu. Kon nag dama bëgg suy wax.
Bu coow li bëree, yéen ñu koy déglu.
Waaw, yéen ngeen bañ a def dara. Ngeen déglu rek ba mu pare. Waaye su ngeen am na nu ngeen def rek, da ngeen nekk comme Sang Njaay yi. Te loolu man bëgguma leen loolu. Te suma xarit ngeen. Wala mos bëgguma leen loolu. Suy wax daal na ngeen déglu.
Macha Allah.
Xam nga ne suñu mbir, Cheikh mu ne ci xol la. Ba mu ñëwee Maayi, bokk ak ñun Rasul nii. Boobu Cheikh daf doon wax boobu ba benn waay dem, ah, Cheikh mooy déedéet. Ñun suñu jazbu ci xol rek la nekk. Sabu jëmm bi amul jazbu bu dul ñaar. Nga yuuxu wala nga daanu. Amul leneen, am ñetteel amul. Jëmm loolu la mun. Woo wala nga daanu. Amul solo. Kon nag lan jazbu moo baax mooy ci xol bi. Xol bi moo mun na dem liggéey, dem ci pays Yàlla bi, gis lu ne lu mu war a def. Fekk yaa ngi nekk. Te loolu mooy taral jibaal tahsabuhaa jaamida. Fekk nit ki yaa ngi mu ngi toog. Fekk mu ngi dem fu sori. Man loolu laa bëgg ngeen mel. Sax man ci yéen laa bokk. Tànn naa suma bopp, jox naa leen fii. Boobu dama bëgg nekk suma xarit. Yàgg naa ko siifar. Bokk na suma siifar kii. Kii moo ko def, kii moo ko njëkk siifar. Ak Jamila, suma soxna. Di ma ko wax, di ma ko wax ba yàgg ma siifar. Ba ma ko siifaree, anti kontaan naa, dugg naa ci. Ba yàgg maa ngi wax, man de, su ma amoon ku ma jokkale ak Mbow, dinaa ko woo ci téléphone. Am benn waay wax ma, xam yaakaar sax Daawud Sow la de. Ma yaakaar naa Daawud Sow. Mu wax loolu, mu ne ak ko soo ko bëggee da ngay jot, da ngay laaj Habib Sall. Moo ko wax Habib Sall, ci la ko wax. Mu ne ko bëgg naa jokkalante man, mu yónnee ma numéro boobu ba léegi mu ngi. Hatta tey suba, suba woo naa ko, mu ngi Maroc. Ma ne ko fii laa yëndu.
Waaw, yónnee na ma vocal.
Jeex na, ma ne ko fii laa yëndu. Mosuñ takk ko. Kooku moo nekk sabab. Te man wax naa olof yëpp baax na. Waaye ci wàllu taalibe, tànn naa ñaar. Ñaar rek. Benn Habib Sall. Ñaareel Cheikh Mbow. Toujours loolu la, wàllu olof laa wax nag. Waxuma tukulóor, waxuma naar. Olof. Waaw.
Parce que moom nu mu mel kii, du ma dégg mu wax ci Baay, affaire Cheikh, mu mel ne ñun yàgg nañ ci, waaye dañu ci am yokk yokk bu rëy. Hatta discours am keroog yëpp dafa jas bu ñëpp. Moom noonu la. Bon ndax yéen suma doomi yéen, bëgg naa ngeen bu leen nekk di woo Allahu akbar. Moom toog rek ngeen daal. Du yàq dara.
Dëgg la.
Coo Cheikh su mu wax kenn du yéen. Loolu laa bëgg. Man daal loolu laa leen ñaan. Loolu rek moom indi fi nag. Waaw. Gannaaw ñoo fi ziyaare kër gi. Bu leen dem toujours, man maa ngi déglu loolu. Su ngeen wax rek, oh, Allahu akbar, cum. Allahu akbar def na ko si xol bi. Donc su ngeen defee loolu, ñun dañuy njëriñ.
Dëgg la.
Te danaa kontaan parce que yéen ci yéen laa bokk. Te incha Allah gàmmu at bu ne moo ñuy defal gàmmu. Ren defal nañu gàmmu. Te ñaan nañ Yàlla loolu. At bu ne moo ñuy defal gàmmu.
Incha Allah.
Waaw, bon, da ngeen wëlbati tuuti. Waaw, ngeen nuru ak ñun tuuti, ñun ñu nuru ak yéen tuuti.
Incha Allah, waaw, dëgg la. Incha Allah.
Wallaay, wallaay.
Xam nga ne Cheikh, bu ñu demee Gambie, Cheikh mos nañu yónni ku tudd Ablaye Fall, gaañu na. Dafa sedd bu ëpp. Man bu damaa tàngoor garan garan, Cheikh boor yi mu ne yéen ñaar nit ñi. Mu ne kii, yokkal tàngoor tuuti. Mu ne aajo wàññil température bi. Ñaar bi waaye benn nit.
Waaw, dëgg la.
Bon nag yéen noonu la. Gannaaw Yàlla tànnal na leen kii. Ñun ñëpp ñaan na Yàlla, Yàlla guddal fanam. Amiin. Ci moom bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga, bon yéen suma doomu ndey. Kon nag maa bëgg ngeen bu ma déggat Allahu akbar, bu ma déggat dara. Déglu rek. Fastami'u, Alquran wax. Wa ansitu. Rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay, wala si daal.
Wallaay, wallaay. Bu ngeen dee wax Allahu akbar tam fekk lu suufee la daal. Même bu ñu dee wax Allahu akbar na nekk lu suufee la.
Waaw, son bi, ñeneen ñu koy déglu.
waaw, Waaw, ndax moom bu yëngu bare dafay dellu si jamaa bari. Jamaa bari dafa bari yëngu. Dóor sa bopp, mbokk, mbokk. Amul benn Njëriñ.
Dëgg la.
Il ngay déglu. Mu dugg si sa xol. Nga am faham. Nga jege pays bi. Mu am solo.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañu daal, alhamdulilah, kontaan nañu. Yiw bi kontaan. Man yàgg naa jot sa kii numéro pour jokkalante ak yow, waaye xam nga rek.
Moo njëkk yëpp.
Macha Allah. Kontaan nañu si bu baax a baax.
Est-ce que
Kontaan nañu.
Dana yóbbu sëriñ.
Kii kay mu wax ne ni muy dégloo vidéo yi, moom ñoom amatuñ ci moom dara.
Suma doom la.
Doomam la, waaye nee na amatuñ ci moom dara. Ah. Maaleykum salaam.
Damay wax si, kon damay wax si Seydi Hadji. Damay wax si moom. Xam nga, si suba wax nga ñu taarix. Xam sa taarix. Man tam dinaa la ci wax léegi. Damay xamal ne kii, kenn yóbbu ko si Cheikh.
Ndeysaan.
Kii Sëñ Aliou la àndaloon. Bi mu àndee Sëñ Aliou, ba Sëñ Aliou feebar. Cheikh ñëw foofu di ko seet. Mu gis ko. Naar bi di rafet na. Naar bi rafet na bi. Kooku ñu bu mu topp. Mu topp ko ba ñëwee fu mu wàcc.
Est-ce que.
Bu ñëwee fu mu wàcc. Mu ñëw fekk mu toog, mu toog, mu ne kii de bëgg naa ko. Oustaz lan? Cheikh mu ne lu mu wax? Mu ne ko nee na bëgg naa ko. Mu ne ruuy comme hadis boobu.
Innal arwaaha junuudun mujannada.
Waaw, Cheikh wax loolu. Mu ne foo nekk? Mu ne ko kër hadis bi mu la def mu dina jàng. Mu ne wàcc boobu, mu ne tari ko. Mu ne boo taree, nga ñëw, nga gane si ma. Nga gane si ma. Man maa ngi dëkk Mauritanie. Léegi nag bu Cheikh ñëwee foofu, mu dem daral jënd soow. Mu soow nag piir. Fekk mbokkam ñu ngi jaay ko soow. Pour ñu bañ ko rax, mu indi Cheikh. Ñu def noonu ba yàgg, Cheikh ne ko kii bi doy na. Nu mu tudd? Meew bi doy na léegi. Léegi dañu am fii meew. Léegi nag muy dem di jël ay lettre Baay di wër si Medina, ay lettre Baay di indi Cheikh. Di koy muy wër di ko indi. Dégg nga ni ba muy ba sëy, gudd na sax waaye dama ko dagg foofu rek. Ba sëñ Aliou dem. Ba mu demee. Ba mu demee, bu fekkee sëñ Aliou waxoon na ko, na jàngal. Gàddul naa la sa laazim ak sa wasifa. Jàngal ba mokkal. Léegi nag mu jàng ba mokkal. Keroog bu muy teree, Hassan Cissé ne ko delloo naa la li sama baay gàddu. Dégg nga, léegi nag moom bokkoon na ci ñi nga xam ne Hassan Cissé tànn na leen pour ñu dem Amérique jàngi.
Mu dem seen dëkk Jolof di tàggoo ji. Mu may foofu benn yëkk pour mu def sarica. Mu fàttaliku li ko Seex waxoon. Ba pare jàng fekk. Noonu la bàyyee affaire boobu. Li mu waroon a di dem Amérique, loolu la ko waaye dem. Mu dem Mauritanie. Mu dem Mauritanie, dem si Seex. Bu mu yegsee, Seex ne ko ñëw nga. Seex ne ko.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Loolu la wax.
Loolu. Mu nekk foofu, mu nekk foofu ak fan.
Mu ne ko maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Yàlla lu mu ubbil nit ñi ci yërmande, kenn mënu koo téye. Lu mu téyel nit ñi, kenn mënu leen ko jox.
Lu gàttal rek ci taarixam. Kenn yóbbu ko ci Seex, moom moo yóbbu.
Yàllaa ko yóbbu.
Yàlla moo ko yóbbu ci Seex. Te bu mu nekkee foofu, nekk foofu, nekk foofu, nekk foofu ba bu mu fay jógee, bu mu ñëwee fii, moom dafa wax rek, boobu kenn ñemewut wax loolu. Waaye am na ñu pël yi yoo xam ne sax dañoo waxoon nañ leen daje rek, man dinaa ko gor. Xam nga mbiru pël rek. Man bu ngeen daje rek, man dinaa ko gor.
Gor mel.
Gor, gor jaasi.
Gor jaasi.
Waaw. Léegi muy wax, léegi dangay ñëw nga wax dara rek, ñu koy doo, waaye nag bu waxtaan ak yow rek, nga ne butul jaar fa nga ne, ah, man de bëgg naa dem. Waaw, ku waxtaan ak moom rek, léegi moom yow mu dugg. Ñeneen ñi agsi, ki mu agsi bu rek ñooy yeddu, waaye nag bu wax ak yow rek, ndax dina la posé dina la laaj, xam nga boobu nit ñi dañoo am jazbu. Dañoo ñor. Bu da lay posé question boo xam ne xamoo ko. Munoo ko kii rek nga nangu. Affaire bi noonu, pour gàttal rek, moo wax la ci loolu bokk na ci taarix. Lu gudd la nag, waaye loolu bokk na ci. Kon nag, comme ni mu wax rek, ñu sant Yàlla. Ñun tam, moom ku mu bëgg, bëgg. Ku mu bëgg rek, bëgg. Xam nga kii waxoon na, Baye Mbaye moom dafa bàyyi ñun ñëpp koo bëgg rek ñu bëgg, ndax bu meloon noonu doon taalibe. Waaye comme yow nag moom du comme nii. Waaye moom bu bëgg na rek ñun bëgg naa. Dégg nga, moo tax nag, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ ba xam naa ni am nga cër. Ndax kii, pour mu déplacer ñëw ci nit, wala muy déglu wax nit, pour dundu si dara, lu jafe la. Waaw. Am na benn façon nag, façon am na, danaa ne ci wax benn façon, neexut a jëriñoo. Pour nga jëriñoo ci moom, dafa jafe. Parce que du la woon loolu, te du la woon boppam, du nangoo xam dara encore. Waaw, waaw. Yooyu moom mbiram la. Il faut nga am xel. Nga mën si ak jëriñoo ci moom. Waaw. Wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, sax loolu wax sax. Mu ne mboo war na sant Yàlla sax man. Xam na ma, moom xam na man jëflante man yombut. Te moom toujours dem boole nit, musuma ma indi sax benn mu ne ay, man dama la fàtte, musuma la boole ba nga jàpp ko, kii kam dara ba nga jàpp ko. Ma ne kii yaakaar naa duma ko ñàkk. Bi yaakaar na bii moom duma ko jéem sax. Bon, day gudd na.
Waaw, bismillah.
Amadou, Amadou, bismillah.
Moo si imaam.
Yëkkati daal seen.
Est-ce que incha Allah bu neexee Yàlla. Foofu dëkk Cheikh la, ñun buñ fay ñëw, Boubacar la ñuy ñëw rek. Waaw.
Neex ñu lool, neex waa dëkk bi yëpp tamit. Waaw, te Thierno Ali ku mu tànn rek, tànn nañ ko parce que xam naa ne tànneef la.
Dëgg la.
Waaw, kon tànn na la ci biir taalibe yi. Tamit tànn nañ la, def nañ la xarit, def nañ la mbokk, def nañ la mbokku taalibe.
Alhamdulilah.
Waaye moom nag ku baax la. Ku baax la. Ni nga waxee tamit, ku suufeel boppam. Waaw, moo tax ñun ñëpp ñun ay taalibe lañ. Waaye nag ñun ñi dañu jaxasoo ba ñu mel na ay morom. Waaye nag fu ñu nekk, fu ñu dem rek, fu ñu yëkkatee rek, day jël kenn ci ñun rek teg ko. Même bu ñu lalalee kii, moom daf ñuy teg ci kaw, moom mu toog ci suuf. Boo waxee du nangu. Foofu rek li nga wax ne ku nëbb la, ni noonu la.
Waaw, nit la tamit boo nekkee moom dana la jàngal lu bëri ci àdduna. Ndax man chauffeur laa woon. Daawoon naa ko dawalal. Ñuy ànd. Waaye lu bëri ci bis code. Moo ma ko jàngal. Boo nekkee moom rek, loo def rek mu ne la lii loo ko defee. Wala du lii moo tax mu ne ko defee. Comme ni ko waxee léegi ci kii bi. Noonu la ko defee tamit. Njëriñ na ma lu bëri.
Dëgg la.
Waaw, te noonu la mel. Nit ku bëri xam-xam la, nit ku fees dell. Waaye nag koo xam ne dafa nëbb rek.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn xamul.
Dëgg la.
Loolu tamit xëy na Waaw, ñun ak yéen yëpp benn la.
Dëgg la. Benn la, wallaay,
nga xam ne foo nekk, say nit lañ.
Wallaay, alhamdulilah. Sant Yàlla. Sant Yàlla. Alhamdulilah. Aywa. Amiin. Jërëjëf, ñu ngi koy. Jërëjëf. Jërëjëf. Yaa ziyaare si waaye yow lañ ziyaare si. Sëriñ moom ñaar la rek. Ku dem ci say taalibe pour ñu ziyaara la, ak koo xam ne say taalibe ñoo ñëw pour ziyaara la. Léegi yow yaa ñëw pour ñu ziyaara la, yow kay yaa ñaan rek, ñaanal rek. Ñaanu gan moom dafa am solo.
Saako ba oɗo asana nan.